Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbooloo mi ñoo ngi nii ñëpp. Mu mel ni am na mbokk mu doon laaj ci xeetu néewi néewi yooyu di feeñ ci yaramu nit. Xam nga nag néewi néewi yenn saa yi dana feeñ am bërëb yu néew ci sa yaram nga gis ko, yenn saa yi yaram am la ci néewi fekk biir la fare doo ko gis. Yooyu nag tumeur lañ leen tuddee ñoom ñëpp tumeur. Waaw, boo déggee tumeur mooy xeetu néewi néewi yi feeñ ba fës nga gis ko, wala mun làqu ci sa yaram te gisoo ko waaye mi ngi ci sa biir. Daf ci am nag ñaar, daf ci am bi nga xam ne gàllankooram wax dëgg Yàlla demeewul noonu, moom la ñuy tuddee tumeur bénigne. Waaw, néewi néewi la mais jotewul ak dara cancer, ndax yenn saa yi bu nit ki amee ay néewi néewi ci yaramam day njortu loolu. Waaw, am na bi ñuy tuddee tumeur maligne nag, foo déggee ñu ne maligne boobu mooy cancer. Waaw, li leen wute la mooy su dee tumeur bi nga xam ne jotewul ak cancer dara, dafay ñëw rek nekk ci benn organe wala am fu fi nga xam ne fa la fës, fa la nekk, waaye du sax laal yeneen xeetu organe. Waaw, bokkul ak bi nga xam ne cancer bi nga xam ne mu day law ci yaram. Waaw, ndax dafa mel ni day law, bii nag du law. Waaw, mën nay développé waaye bërëb bi mu nekk fa lay nekk. Kooku mooy tumeur bi nga xam ne jotewul ak cancer dara. Waaw, du yàq ay cellule. Waaw, bokkul ak bi nga xam ne cancer la, ndax cancer dafay yàq yi ñu tuddee cellule. Waaw, te it du am yenn dayo yi, am na fu mu toll rek du ko romb. Waaw, xeetu tumeur yooyu jotewuñ ak cancer dara. Kon nag lu mat a leeral la. Bokk la nag tumeur bi nga xam ne cancer la, mi ñu tuddee tumeur maligne. Waaw, xam nga lu maligne, yéen ñi jàng tubaab bu ñu koy tekk mooy lu soxor nga xam ne xëy na sax nam lay duggee dafay mën nga cee bañ a teel a yëg dara, waaye nag dafay ànd ak coxorte ndax dafa lay yàqal te doo ko gaaw a yëg. Kon nag tumeur maligne moom mooy tumeur yi nga xam ne cancer la, xeetu néewi néew yi nga xam ne cancer la, bokkul ak bénigne. Balaa ñoo sori bénigne, soo delloo ci yi ñu tuddee ay fibrome, ay kyste, ay myome nga xam ne jàngoro yi jigéen ñi la, yooyu dañ leen boole ci tumeur bénigne. Ñoom jotewuñ ak cancer dara. Fibrome ak cancer jotewuñ dara, myome wala kyste jotewul ak cancer dara. Yi nga xam ne nag mooy yi nga xam ne dafay tumeuru cancer la, waaw, yooyu dañoo bari gàllankoor. Waaw, ndax dañuy jàpp benn organe, yàq cellule ya ba tàmbalee yàq organe ya, waaye dañ ca yem, dañuy sax laalaale yeneen bërëb ci yaram. Waaw, yooyu nag mooy tumeur yi nga xam ne mooy tumeuru cancer yi. Bëri na nag, ndax mën na jàpp wenn, mën na jàpp deru yaram, mën na jàpp bu jàpp yuur. Waaw, ndax am na cancer bu jàpp yuur. Waaw, mën na jàpp estomac, mën na jàpp xëtër. Kon nag yooyu ñoo gën a doy waar. Li ci ëpp sax tumeur cancéreuse yi nga xam ne cancer la, li ci ëpp sax ci biir lay fare. Am na nag yi fës ba nga gis ko, waaye li ci ëpp ci biir lay fare di def li muy def. Moo tax cancer jafe-jafe bi rek mooy yéex koo yëg. Soo ko teelee yëg rek boo koy faj muy wér moom cancer. Waaw, yéex a yëg bi rek mooy indi yenn saay gàllankoor, mu yéex a wér wala mu sonal borom ba ñenn ñi ndeysaan mu mujj leen a lor. Waaw, yii nga xam ne nag moom gis nañ ne mooy joxe xeetu tumeur yi ak bu mu ci mën a doon, li ci ëpp daal mooy dafay fekk nit ki dafa na sax ci wàllu yaramam, soldaaru yaramam dëgëratuñ, amuñ doole. Ñooñu xeetu tumeur yi mën na leen yomb, surtout bu cancer bi, waaye même bi nga xam ne moo gën a oyof it mën na la dugg. Kon nag ci sa système immunitaire na sax, say soldat yaram dëgëruñ. Waaw, wala ki nga xam ne dafa bëgg cigarette di tux rek, tuxkatu cigarette yu mag yi wala naankatu sàngara yi, wala ki ñi amee yaram, wala ñi dul yëngu lu bari, wala ñiy lekk-lekk bu sellul, wala naan naan gu sellul. Waaw, lekk gu sellul xam ngeen ko, yàgg nañ cee waxtaan. Waaw, lekk guñ saaf, surtout luñ saaf souvent baaxul, pomme de terre buñ saaf ak xeet yooyu. Waaw, boisson yi am gaz yi, suukar su jéggi dayo. Waaw, épices wala boog bouillon yi, ndax épices yi moom li ci ëpp sell, dañoo sell, épices yi dañoo naturel, bouillon yi moo tax may wax. Kon bu ko defee yenn xeetu bouillon yi tamit mi ngi noonu. Waaw, wala lekk gi nga xam ne dañ ko tàngalee ci seen xeetu machine yooyu ngeen di tuddee micro-ondes, yooyu yëpp rek yu mën a jural nit ki ay tumeur la wala ba mu mujj koo jural cancer. Kon nag yooyu nañ ci bàyyi xel, di lekk-lekk bu sell, di naan lu sell, di yëngal suñu yaram, wàññi suukar. Suukar gàllankoor la bi nga xam ne.
Su bëree si yaram rek mën na dem ba développer ay tumeur ba jural la cancer. Loolu ci suukar la nekk. Kon nag suukar buñ jàpp ne moom mbiram jabet dong la, am na yeneen gàllankoor yi nga xam ne mën na ko jural nit ki. Kon nag ci leeral daal noonu lañ ko mën a expliquer. Waaw, néewi néew yooyu nag moom mën nañ ko traité ci gàncax. Boo ko tàmmee jël wala nga topp ko rek mën nga dem ba mu rees. Bi ci gën a siiw sax mooy mbër-mbëf. Mbër-mbëf xeetu tumeur yu bari daf koy reesal bu dee yaa ngi koy jël lu yàgg. Traitement bu xaw a gudd la nag. Waaw, nga defee boo ci amee ngëpp nga baxal ko 5 minute ci litre ndox, di ci jël digg kaasu verre ñaari yoon par bés, suba ngoon. Mbër mbëf daal, xobi mbër mbëf aay na lool, aay na lool, aay na lool ci xeetu néewi néew yooyu. Waaw, garab gi ñuy wax nduur tamit xobam yi soo ko amee nga baxal ko moom tamit nga bu loxo ci litre ndox digg kaasu verre suba ngoon. Bu ko defee xeetu tumeur yooyu bu nekkee ci yow nga def ko traitement bu xaw a yàgg tuuti, waaw, mën na jege sax 2 weer. Weer bu ne boo ko jëlee 3 semaine nga noppalu benn semaine, nga xool fii ak 2 mois mun na dem ba mbir yi wàññeeku bu baax a baax. Su dee nag dafa yegg ci début cancer, waaw, ba mu wóor ne da nga cancer moo la dugg ak bu mu ci mën a doon, boo ci teelee jóg incha allah ci wàllu traitement am na yi nga xam ne buñ la ko joxee rek Yàlla mën nañ sutural ba mu yem fa. Ndax cancer yi daf ci am xeetu gàncax yi nga xam ne bu dee yaa ngi koy jëfandikoo dafay freiner développement tumeur ba day tax néewi néewi boobu nekk ci yow du mën a développer, fa mu yem rek lay yem. Benn leneen li ci topp nag, bu dee fa mu yem rek lay yem nga continuer di naan garab yi ñu lay jox rek day dem ba rees. Bu reesee rek bu ko defee cellules yi ñoo des, nga continuer traitement bi diggante lu mu bon bon 3 weer ba 6 weer. Waaw, man ñi may traité ñëpp ci wàllu cancer dama leen di wax li ci gën mooy nga teel a ñëw benn, waaye bul dem feneen ba affaire yi jéggi dayo nga ne xaaral ma seeti fajum olof bi. Waaw, fajum olof bi da nga koy teel a wóolu. Boo ñëwee ñu am yu ñu la jox diggante 3 weer ak 6 weer, Yàlla mën na def sutura ba nga wér. Waaw, ñu digal la alimentation, am yi ñu lay tere rek jox la traitement nga topp ko. Kon nag na ci ñëpp bàyyi xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah.